Coow li bari na, wax ji bari na, ah, si waa boor bale, waa kër kaay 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 kii, ah, cey Yàlla, waa kër kaay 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 changer sa peau. Waaw, maa ngi dégg coow li de. Waa kër kaay leen ñoral. Ah, Yàlla baax na. Mais waxoon naa leen ko nag depuis au début, sama waxum keroog mooy sama waxu tey. Ñooñu ku si dugg yaa siy des. Ñooñu ku si dugg yaa siy des. Ba mu leen di koy wax keroog, coow li jolleegul woon démb ak barki démb. Diggante Mame Ndiaye Savon ak ay maman vulgaire, ay Zal Mbaye ak consort, ku dugg seen biir di jaay naafiq, di jaay seytaane, jour di nga ñëw bëgg dem effacer ji sa commentaire mu tëla. Maa ngi leen di gis yeneen commentaire fépp nag, mais waajal leen rek, fépp fu ngeen commentaire rek, jël leen ko ngeen archive ko denc pour après ngeen mën a daw gaaw supprimer seen commentaire. Yéen a ngi wax rek, yéen a ngi wax rek. Attention, attention. Man de nii laa si tooge nii. Nañ def lu leen saf, nañ def lu leen neex. Ñoom la, c'est eux dans eux. Parce que ñenn ñi dañuy yaakaaree ni bu ñu bàyyee ñenn ñi, Yàlla alak leen wala toroxal leen. Moo tax dañuy bëgg a ngoy si ñenn ñi. Waxin la, déggin la laaj. Woykat ba woyoon na ko: Yàlla dafay jël sa wërsëg jaarale ko ci keneen. Yow soo naagoo, dangay yaakaar bu la wàccee nga torox. Dafa am ñu yaakaar loolu. Dañu yaakaar ne bu ñu àndeek nit ki, bu ñu àndeek nit ki, bu ñu bàyyee nit ki rek, après ñoom dañuy torox. Te xamuñu ne sunu borom li mu yor, doomu aadama yoru ko. Day fekk nag nga gëm sa bopp, nga wóolu borom bi, nga gëm borom bi, nga xam ne sunu borom mooy joxe, mooy xañe. Mais boo yaakaaree ni yow li ngay am, diw bii di la koy jox, moo la koy jox, te boo joteek moom dootoo si jot, ay doo mës a jàkkaarloog nit ki wax ko say vérité. Loolu moo manqué Sénégal. Est-ce que xam ngeen loolu? Man de ak maa wuteeg ñooñu. Man de Yàlla nag ma jox milliard, mais boo ma respecté wul, du nu mën a dem, parce que le respect est réciproque. Li nga yéene sa bopp, loolu nga ma war a yéene. Même buñ doon liggéey, nga may taxaw du matin au soir, warul mën a tax nga yàpp ma bëgg dëgg, bëgg toog sama digg bopp bi. Man lu ma Yàlla tegul, yonent bi tegu ko, sama papa tegu ma ko, sama yaay tegu ma ko, du mbindeef moom koy teg. Mais nag xaayaan ku dégg séeréer. Waaw, loolu day am ci ay nit yoo koy conseil, mais bu leen jël conseil di ko conseil ñëpp, parce que am na ñoo koy conseil yu mel noonu. Dafa am ñoo koy conseil, da ngay jàkkaarloog ñoom nga ne koo yaakaar Yàlla la yaakaar. Day am ñoo xam ne da ngay jàkkaarloog ñoom nga ne leen koo yaakaar Yàlla la yaakaar, yaakaaral Yàlla. Bu la nit ki bëggee yeb, jàkkaarloog moom nga ne ko man dooma yeb, c'est tout. Nga tracé sa yoon, mu tracé yoonam. Nga bañ a ñàkk fayda nag ak ñàkk jom di def yëfu ñàkk fayda di won ne que bu la bàyyee nga dee. Mais loolu da nga koy conseil ñi gëm seen bopp. Wax ji nag jarul muy bëri parce que man je passe. Mais coow li am yépp maa ngi koy gis, comme ñun ñëpp dañu nekk ci TikTok bi nag. Coow bu amee dañuy def analyse, te coow li fan yi lu ko yëkkati du dara lu dul kër googu ñuy wax, mooy lim leen waxoon keroog, lu la bett mën la. Kër gu femme boobu la, xaw ma leen, xam nga man maa ngi ñoom defuñu, defuma ak ñoom nii, parce que man je ne suis pas dans eux, nekkuma seen biir. Damay gis ñu def rek, bu rafetee ma apprécier, ku deful lu dul yoon it ma ñëw toog fii wax li nga def du yoon.
Man kenn si ñoom du taxaw ne ma sama 100 francs lekk Kaliphone lekk nga ko, xaaruma ko sax, ndax dëgg fa Yàlla. Mais dama yaakaar sunu borom mooy joxe, te Yàlla dafa bind te yemalewul. Ku ne am na lu mu la naqal. Bu naqalee kii néegu baraak, yow mi am terrasse signifie pas da ngaa gën borom néegu baraak ba. Bu naqale kii immeuble, borom immeuble bi signifie pas da ngaa gën borom terrasse ba. Ñëpp yem sunu borom. Xëy na am na ñoo xam ne seen naq mu ngi ca yowmal xiyam, fa lay dàqee sax, parce que yii yëpp ay détails la, ay kër ak ay oto. Ñun ñëpp ñaan nañu Yàlla nag am ko, wax dëgg fa Yàlla, kër gu rafet, oto bu rafet. Mais boo ko amul, c'est pas la fin du monde, parce que sunu papa ya, sunu maam ya, ñoom loolu nekkuloon seen bopp yi. Ñoom bu nu amoon seen néegu ñax, dañ ko doon tiitaroo, du ñu ñee kenn. Si la ñuy gën a nekk góor Yàlla. Sunu yaay yi si lañ gënoon a mën a toog sëy. Ñu bari fii tey tekk ci biir Sénégal, boo laajee seen yaay, ci néegu ñax lañ doon sëy ak néegu baraak. Scienceal buñ doon xeeb seen papa bi sampoon néegu ñax. Kon heure bi du nu mën a judd ba war a ne maa moom immeuble bi, war a maa moom étage bi. Moo tax doomu aadama loo am doylul, bul ñee kenn, bul gis lu keneen ki am nga envier ko, dara jaru ko. Gëmal sa bopp. Jaaykatu naanaa nga, foofu nga toll, mais signifie pas jaay naanaa nga nar a deewee. Jour dina ñëw nga dépassé foofu. Looloy àdduna. Doomu aadama lu mu am yéene ko ko. Nga yor xol bu laab, nga yéene ñëpp jàmm, yéene ñëpp salaam. Mais man rek maa ko war a am, man kottu maa ko war a am, ah déedéet, déedéet. Léegi sax bàmmeel yi dañ koy bokk. Da ngay gis nit dee ñu suul ko, keneen dee ñu suul ko si kawam. Waxuma laa kër yeeg oto yi, ku ne da ngay am sa wàll. Boo amee nit ñi apprécier, bu keneen amee ne ñëpp apprécier. Looloy àdduna. C'est que doomu aadama lu mu am nañ ko ko yéene. Doomu aadama ak lu mu mënti am ci kaw suuf nañ ko ko yéene. Yéen nag fekk muy lu dëggu, parce que doomu aadama boo jàppee ne da ngay def concurrent ak nit ñi, da ngay sonal sa bopp. Concurrence moo sonal ñu bari. Yow amal li nga am, gëm li nga gëm, mais bul yaakaar ni yow rek yaa war a am lu rafet wala yow rek yaa war a am lu baax. Doomu aadama bu ne amal li nga am, nga sante ko sa borom. Keneen bu amee lu mu am, nga yéene ko ko, ñaan Yàlla it am lu mel noonu wala lu ko raw, sunu borom jox la ko. Mais gis naa vraiment détails yi am fi yëpp jaru ko woon. Détails yi am jaru ko woon. Mooy bu nu jàngatee li jot a am, gis nañu femme boobu, xawma lan golow, tabax na këram, ñëw na exposé ko, nit ñi apprécier nañu. Képp kuy lu baax, kuy ku baax tamit apprécier na. Bu ma juumul, maman vulgaire moom it dafa apprécier. Apprécier boobu mu apprécier nag, xëy na neexul xaritam jigéenam Maam Ndiaye. Pour man warul wa loolu waru koo naqari, parce que dafa mel ni maam moom si boppam apprécier na. Bon, am na wax yoo xam ne boo ko waxee rek, nit ku dégg da siy gis boppam. Mooy lan? Bu ma amul dara ba heure bi, yéen a tax. Bu ma amul dara ba heure bi, yéen a tax. Comme lan?
Moo tax communication dafa baax. Te maam, souvent elle parle pas bien, te loolu c'est pas bien. Elle parle pas bien, sa communication souvent benn moment dafa waroon sax noppi. Mais nag lu ñu naan ku waddoo làmmiñ boo noppee rafle. Xëy na moom làmmiñ bi la waddoo, bu noppee dafay rafle. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mais ba mu communiquer, communication bi vraiment c'était pas cool, parce que même bu dee am na ñu mu doon dimbali, Yàlla sunu borom mu ngi koy continuer di ubbil, te loolu c'est très important, parce que le bienfait n'est jamais rëccu. Nit mënoo def lu baax di am lu bon. Donc bu dee dafa dëkkoon di defaral ay nit lu baax, waruloon génn ne lim leen di defaral moo tax ma tardé. Déedéet, xëy na loolu tey moo tax sax ngay avancer, parce que xëy na tey am na ñu lay yéene woon lu bon, lu bon loolu dalu la, c'est parce que yu baax yi ngay def. Donc loolu boo ko rëccoo rek, après mën na la andil gàllankoor, c'est pas bien. Bon, après génn bay wax sama papa waxoon na lii, sama tante waxoon na lii, tout ça c'est pas bien. Loolu yëpp baaxul. Bon, gis naa tamit maman def sortie, parce que nag sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la. Sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la. Moo tax tamit maman def sortie, parce que elle s'est sentie visée. Maman, elle s'est sentie visée. Wax ji daf si gis boppam, mooy dafa nekkoon si ay jafe-jafe, ñëpp xam nañ ko depuis jamono yi natt yi mu yoraloon nit ñi fayu leen. Peut-être ñee xëy na am na ñu mu jot a jël fay leen, mu gis ne que xëy na kii dimbali na ko, fayal na ko benn nit wala ñaari nit. Gis na fay bi mu fayal benn nit wala ñaari nit bi, jàpp na ni looloo tax amul immeuble. Moom it mu gis si boppam, mu am lu ko métti, parce que wax bal la. Te peut-être moom it xaaruloon loolu, affaire bi daf ko bett, affaire bi daf ko bett, parce que maman dafa jàppoon Maam Ndiaye koo xamante ni comme ku mu bokk ak ndey ak baay la. Musul xalaat benn genre wax bu mel nii dina mësul jóge si gémminu Maam Ndiaye ñëw ci moom. Te y a même pas très longtemps ñu ngi lonkoo, ñu ngi fóonante, ñu ngi kottante, mais après lii yëpp ñëw, mu gis si boppam. Nit la tamit, sincèrement parler, elle s'est sentie visée, te dafa amay nawle. Yow mi ne ma noonoo kali yaa ngi juum, man sama xalaat lay wax. Bu ma juumee, yow li yow juumoo, man sama jàngat lay wax. Tooguma fii pour saaga Maam Ndiaye Savon, du ma ko def. Tooguma fii pour saaga yaayam, même bu dee yaayam dégg naa ko, gis na saaga na. Je suis pas là pour ça vraiment, mais dañuy def jàngat si réseau bi lañ nekk ñun ñëpp. Bu doon waxu biir néeg la, man duma si wax, mais waxu toile bi la, te man damaa nekk si toile bi. Démb dama feebaroon, live moom moo tax waxuma si, mais permettez-moi tey ma def si jàngat. Du dëgg, man bu ma sañoon, ñoom xam nañ sama yéene si ñoom, xam nañ loolu, ñoom xam nañ loolu, xam nañ ne man je ne suis pas là pour acharner wu seen kaw wala di leen di saaga wala non. Dañuy rétablir la vérité, ku ne xam si nga fi nga war a toogee. Ñoom xam nañ loolu ci Kaliphone, muy maam, muy ku mënti doon. Nekkuma fii pour saaga leen, sekkuma ko ak ñoom, te pourtant mën naa ko def, mais loolu après maay wàcc ba zéro, parce que defuñu ma koy aussi. Yaayam bu muy saaga tamit saagul Kaliphone, ñee la saaga ak ñeneen. Bu doon daf ma saaga, à la rigueur ma ñëw rëm tëm bi tam fii ba mu saf sap, mais saagawuma. Donc man je ne suis pas là pour saaga ko wala leneen, mais comme wax bi dafa ñëw ci toile, dañ ciy wax. Ku si béggul nag, sa problème la, sincèrement parler. Mais dam leen bëgg y expliquer. Bu doon Maam Ndiaye Savon ba mu waxee, da nga gis maman noppi à la rigueur, mais maman dafa réplique. Maman dafa réplique, te boo gisee mu réplique, xëy na du lu ko gënaloon, mais sës na. Maman, Bëgg na Maam Njaay bi peeru bëgg. Mais boo gisee mu génn mu wax, moom xamul sax lu ko wax loo. Yàllaa ko ne waxal. Parce que bi ngay juddu xamoo maam, bi ngay màgg xamoo maam, benn laps de temps rek ngeen xamante. Bu dee am na lum la dimbali tamit, gagnant gagnant la. Da ngay ñëw si kawam ngeen di live, muy gagné dara, ngay gagné dara. Bu doon koo xam ne moo la ngénte, jëndal la couche, toppatoo la, dugal la école ba nga toll fii, peut-être. Mais koo xam ne benn laps de temps ngeen xamante, gagnant gagnant la, si réseaux sociaux ngeen daje, muy gagné si yow, ngay gagné si moom, parce que ñoom ñëpp dañuy gagnante, ah, pour dire vrai. Parce que benn maam buy live, maman ñëw toog foofu, bu doon 10 personnes yi seetaan, dina am 15. Loolu da siy gagné, ainsi de suite, ainsi de suite. Léegi yéen ñi di naan ay mise à jour leen ko, sama gars yi, man maa ngi gis daggit yi, seetaanuma live yi moom, mais li ma gis laa def sama jàngat. Xëy na yéen yéen a manqué, mais man j'ai bien su que lu xew, parce que j'ai entendu maman vulgaire daa di ne li ma waaye ma soon defaral dinaa ko fay. Kan lay waxal foofu? Est-ce que Kaliphone lay waxal? Kan lay waxal? Dafay tontuwaale Mame Ndiaye Savon, tontuwaale yaay Mame Ndiaye Savon. Leer na, waxut ak Kaliphone de, waxut ak yow mii. Maman dafa génn mu ne maa ngi ñaan sama borom ba luñ ma defaloon ma fay ko. Kan lay waxal foofu? Mame Ndiaye Savon ak yaayam, parce que maam moo génn mu ne man nit yi ma jàppale moo tax ma tardé. Moo njëkk wax wax jooju. Maam warutoon wax wax jooju. Ay ñi ma jàppale ñoo tax ma tardé. Si lan la fi jàppale nit? Daf fi jëndal nit kër wala oto? Wecceti ñi may nit, loolu taxul nit tardé. Ay weccet la, ay détail la. Fii nit jëndal na fi nit kër te taxul mu tardé. Fii nit jëlal na nit, wutal ko visa, jëndal ko billet, héberger ko Amérique wala France, taxul mu tardé. Donc ça veut rien dire. Kon jàppale nit si ay weccet taxul nit tardé quand même, parce que gisanuñ fi benn 10 millions bu fi maam yëkkati jox ko maman, wala benn 20 millions, wala ne kër gi maa ko jëndal may ko maman. Déedéet. Te loolu sax, même bu amoon loolu, tardewul la. Mais c'est juste ay weccet, 1 million, 2 millions, 500 000, ainsi de suite. Jënd yëre, jëndal naa la dàll, jëndal naa la lii, fayal naa la kii bor, qu'importe. Mais du woon pour lu ñuy wax si diggante ñu jàpp ay xarit. Seen yaay nag ñëw moom it xëbb kaaba bi, parce que mère bi, man je l'avais parlé benn yoon, waxoon naa ko 2 mois si ginnaaw, ma ne ko mère bi moo war a tëj compte TikTok am. Yaay Maam Ndiaye Savon, waxoon naa ko, ma ne ko dafa waroon tëj compte TikTok am, parce que souvent kuy yeb Maam Ndiaye Savon si moom lay jaar. Mais voilà, parce que TikTok bi démb ak tey, ku xool ñu ngi taf Maam Ndiaye Savon, ñu ngi saaga ndeyam, si digg bi la nit ñi di jaar ak saaga ndey mère bi. Ndax dëgg fa Yàlla, Maam Ndiaye mu ngi def ay vidéo comme si rien n'était, di fecc di bég, mais doo bég. Buñ toogee foo toll ñu ngi saaga sa ndey, doo kontaan de, ndax dëgg fa Yàlla. Mère bi bu communiquer nga yaakaar ni yaay Sadio Mané mooy wax. Li nga am lañ la soxoree, ñi nga jàppale tey, ñi lekk sa xaalis démb. Sadio Mané, xaw ma ñaata sénégalais ñoo lekk ay millions, kenn xamut yaay Sadio Mané. Déggu leen ma de. Sadio Mané, influenceurs yi ko doon sopp di ko filmer di ko defa, ñoo ñëpp ay millions la leen may. Mësu leen dégg yaay Sadio Mané def audio ne Sadio Mané ngi yàq xaalis. Xamuñu ko sax, dafa nekk dans l'ombre. Sadio Mané tabax na hôpital ak ay école, yaayam ba léegi génnul na liggéey ndey añuk doom, sama doom bi du ngeen ko lekk. Mu ngi dans l'ombre. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yàlla na Yàlla yërëm jaaga yaay Waly Seck. Ba mu fi toogee, Waly Seck di dimbali ay nit, tabaski bu jotee muy jënd ay xar di may ay nit. Jaaga lu raw loolu la doon def, te musul toog fenn audio dinaan bàyyi leen Waly wala def leen nii Waly. Ruqam lay toog di ñaanal Waly, di génne sarax. Donc mère, sa doom bu toogee si milieu TikTok, mu nekk si yoonu am, li la war rek mooy di ko ñaanal gudd fan ak wér, comme ni ma la ko waxee woon avant.
Mais pas def live dem bay daggi saaga, parce que fii nag koo saaga mu saaga sa ndey de. Wax dëgg fa Yàlla, fii nit ku ne yaayam la, yaayam la xam. Ah, man boog, man dof bi, man de sama yaay ma gënal yaay yëpp. Moo tax souvent bu ñu laalee sama yaay ma laal fu métti. Sama yaay laa xam, xaw ma yéen nag seen yaay. Mais fii koo laal yaayam, lu mu bëgg-bëgg sa doom dalay laal. Ah, xaayaan ku dégg séeréer. Man boog, man la fuu. Man de sama yaay moo ma gën a lépp looy gis. Moo tax ku tudd sama yaay ma tudd sa lu bon. Waaw waaw, nekkal koo mënti doon. Waaw, yaay dafa kawe de. Donc nag sama doom bu leen kiiwuloon ñu nangam taan ci kaso ba, ñii ñu tëj leen. Ah, loolu day refléter, est-ce que kon mère bi waxul li nga xamante ni daan na ko wax ci suuf bu yàgg, que doom ji bu bëggoon jàppale ñee sax mu naan bul dimbali ñii? Est-ce que daanu ko wax kon mère bi? Parce que bu doon mu ngi doon kontaan doom bi nu muy jàppale ñee, bu problème bi amee doom ji lay njëkk woo ne ko bul taal live, da nga doon def rek te Yàlla tax. Mais boo gisee mu génn mu def sa façon de parler là, cela montre que mère bi bëggutoon doomam bi ñi muy jàppale ay 5000 ak 10 000 ak 20 000 di ko def. Mais fàtte ne nag sunu borom moo ne nit ku ne di nga jot sa wërsëg. Ñooñu ala kulli aal force dañ naroon lekk ci maam, mënoo ci dara. Même maam bu bëggoon bañ day joxe, bu ko joxewul rek dee. Benn Sénégalais bu naroon lekk tey si Kaliphone Sall 1000 francs, mënuma si dara, danga koy lekk. Sama papa ànd seeg, sama yaay bañ see ànd ak samay nijaay ànd seeg, ala kulli aal da nga koy lekk, parce que sunu borom moo ne woon jour sàngam yow de di nga dugg live Kaliphone, Kaliphone dina la jox 1000. Lu si nit mën. Donc nag lu am dee leen xool lan moo tax mu am. Maam yorewul lu ne gàññ bay war mën a jox ay nit, déedéet. Sunu borom moo am fu muy jaarale di jox, am fu muy jaarale ay wërsëku nit ne dem leen, maam moo leen di jox. C'est déjà écrit, luñ bind la ba pare, day ñëw rek am, kenn mun si dara. Donc encore une fois, communication dafa am solo. Ngeen gën a góorgóorluwaat def seeni ay business comme ni ma leen koy yàgg di waxee. Ngeen génn si ay détails, wàññi détail. Maam dafa dem ba benn moment, un mois, 2 mois si ginnaaw gi, dafa commencé naagu. Dafa yaakaar ni mooy président Sénégal wala premier ministre Sénégal, bu asamaan si doon wàcc sax mu teeku. Te xamul ne nit ñi Sénégal kaa rek la ñuy topp. Bëgguñu la de. Ñi la bëgg si 1 million de personnes, 20 personnes la. Démb nga si xam dara ba ñu tafee sa yaay fenn di saaga, ñii naan maam je t'aime maam, ñoo nekkoon foofu di tapoter bay 2 millions de tapotage fu ñuy saagaa sa ndey di xaawi sa yaay. Xaw ma ndax dégg ngeen ma, dégg ngeen ma. Parce que day jékki-jékki Mame Ndiaye buy live 15 000 personnes taxaw, 20 000, yaakaar ni moo tee réew mi. Déedéet, focusal si sa liggéey. Nga bëgg sa bopp, sa doom bëgg la, sa yaay bëgg la, ak sa yenn collaborateur. Boo yaakaar ne 20 000 personnes yi lay seetaan, 30 000 yëpp dañoo ñëw parce que dañ la faa ñu lay seetaan, déedéet, ñu ngi déglu si ak lu ñuy yóbbu. Dégg ngeen waxu maam bi, am na ñoo xam ne loolu la leen andi pour nga def penalty ñu yóbbu. Kon kay ñooñu bëgguñu la. Bu doon bëggoon nañ la, bu ma gisee fenn ñuy taf sa yaay di saaga, live bi du nekk ay 20 000 personnes, day nekk 20 personnes, 30 personnes. Mais ñi nga jàppoon ni ñoo la bëgg yëpp ñoo ñëw jël loose toog, ñuy taawi sa yaay, di xëcc sa yaay, di burle sa yaay, ñu toog di déglu di seetaan ba live ba jeex ñu dem tëddi. Nit ku la bëgg du def loolu. Kon nag war nga xoolaat sa bopp. Ah, man boog, man dof bi, man noonu laa jàngatee. Nit ki mënoo ne da nga ko bëgg, ñu taf yaayam di Dakar, di lance-pierre, di ciseau, di lamset, nga toog foofu di seetaan. Parfois sax nga tapoter, parfois sax nga partager ne ñëw leen seetaan, ñu ngi saaga sama yaay xarit bi. Déedéet, nit ku baax du def loolu. Wax dëgg fa Yàlla, loolu moo tax Sénégalais bëggul kenn. Bëggal sa bopp, focus si sa liggéey, wàcceewaat sa bopp sur terre. Gars yi ñoo moom seeni connexion, ñoo ko moom, ñoo moom seen TikTok. Seetaan rek lañ fi nekkee.
Ku TikTok bi tax a jay nga jayeeku, yaakaar ne yaa moom, yaa tëral, yaa ngi nax sa bopp de. Fii gars yi bëgguñu kenn, surtout TikTok. Mais maam dafa demoon ba sama fans yi, sama kii fii, y a pas de fans de. Gars yi fépp la ñuy dem. Ay fans y en a pas. Bul naagu. Waaw, son yi bu maa la ëpp vue, maa la ëpp abonné, yéen ñi TikTok yi maa leen ëpp vue. Laa ilaha illallah. Gars yi, ah, dañ kumpa moo leen andi, ñoo jëndal seen bopp seen connexion. Nga ñëw taal, ñu ñëw déglu. Ñenn ñi naan kaa leen déglu dof bi lu muy wax, ñenn ñi naan ak ëppal, kaa leen xool, ñenn ñi naan ak a modde, xool ko lu mu sol. Loolu moo fa andi nit ñi. Benn, ñaar, ñett ñoo lay bëgg seen biir xol, yéene wuñ la lu bon. Am na nag, am na ñoo xam ne bëgg nañ la ndeysaan, bëgguñu dara métti la, mais du ñëpp de. Parfois sax nga jël sa xaalis di may, fekk kii nga may sa xaalis bu ñuy saaga sa yaay mooy tapote foofu. Nekk leen nit de, ngeen focus seen liggéey. Heure bi bu ngeen focusoon seen liggéey, yu bari du am si TikTok bi muy dal seen kaw. Parce que am na ñu nekk Sénégal bee, nee naa la chaque semaine ñu ngi wàccee ay conteneur yu conteneur te kenn xamul seen tur. Billahi, di dugg Amérique, di dugg France, di fay impôt, loolu ak loolu, takk seeni jiin, ay jigéen sol seen casquette, kenn xamu leen te beewunu, fuuyuñu, reewunu, jaayuñu kenn dara. Waaw, nit da ngay wàccee sa bopp, xam nooy waxee ak nit ñi, dal. Waaw, mais loolu nag ñen ñoo ko xam mooy juddu suur yi. Juddu suur, xam nga dafa am juddu suur. Xaw ma ndax dégg ngeen ma. Juddu suur dafa am. Juddu suur mooy nga juddu fekk sa baay am, sa yaay am, ñu jàppale la, nga ñëw liggéey. Yow doo bew, doo fuuy, da ngay calme, da ngay kii. Mais boo nekkee ab benn néew di doole bu alal dab, ay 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 ay, da ngay dëkkee wajajajajajaja, tànqal nit ñi, sonal nit ñi, mbéjajajaj, am naa lii, am naa lii, am naa lee. Kañee ne waaw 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 waaw, mooy doomu yabo yi rek, waaw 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 waaw. Ay jamono jooju am na koo xamante ni xoola montre bu mu takk jamaa la, montre bi rek mën na jënd oto bi nga yor yëpp, montre. Subhanallah, mooy juddu suur yi ak ñoo bari Sénégal, maa leen xam juddu suur. Non, Sénégal, Sénégal, Sénégal dafa neex. Sénégal gee, bu la Yàlla dimbale woon ngay ñëw taxaw ci port bi, nga def nii, nga gis yenn xale yu jigéen ñoo xam ne xoola comme man nii la ñuy toll, taay fiin la ñuy doon, seen jean la ñuy dóor, seen t-shirt, seen casquette, yore bi oto bu cher. Bu ñu ñëwee dugg ci port bi, xool ñaata conteneur, bii moo jógee Dubaï, bële moo jógee Chine, ban moo jógee États-Unis, bële ban oto si nekk Range Rover, Range Rover bu jar cent deux cent et quelques millions, te kenn xamu leen. Billahi, yore ay Hann Mariste, ay Almadi, ay kër, ay agence géré ko, kenn xamu leen. Ñuy dimbali ay nit nag, ay néew di doole, ay asaka di génn te kenn xamu leen. Ak ñoo bëri ci biir Sénégal, ak ñoo bëri. Moo tax beew baaxul. Moo tax bu ma gisee souvent yenn nit ñi TikTok, buñ toogee benn maam bu defee erreur nga koy wax bàyyi leen ko, da ngeen ko soxore. Hey, sénégalais yi buñ doon soxore dañuy soxore doomu milliardaires yi. Ñooñu kenn soxorewu leen parce que beewuñu, fuuyuñu, wanewuñu reewande, te ñu ngi fees dell biir Sénégal. Demal Almadies gee, demal Sacré-Cœur, demal Mermoz, demal Wakam, Ngor, ay ngandi immeuble ngay gis benn xale bu jigéen a ko moom. Mais doomu cere ak soow yi da nga leen gis ci commentaire yi, Kaliphone dafa soxor ak a soxor, maam rek la bañ ndax amul oto bu maam am. Da ngaa xamut, da ngaa xamut, soxorunu. Mais dañ nekk ñun ñëpp ci réseau, bu nu gisee nit bu def naka sudul noonu rek, dañuy am grain de sel ne ko ni nga defee du noonu, c'est juste pour mu defaraat toogaayam. Boobaa kenn du la gën. Gis nga doomu aadama, boo yiwee, boo dalee, Subhanallah, yaay gën ñëpp. Mais bu nu gisee même ci appel sax, damay dàq sama kii bi, dama koy dàq, dàqal ma ko sama borom cag-cag bi. Cag-cag salaire 60 000. Am na ñoo xamante ni ñu ngi fay ay salaire ay millions ki millions ki millions ki millions Sénégal te du nu naagu. Pourtant seen employé dañuy def lu ñu leen di dàqee, mais dañ koy woo ba mu ñëw bureau ba, ñu toog jàkkaarloo, ne la Diouf wala Ndiaye, démb dafa am client bu ma woo, nee na ni nga ko livré du nii ka naa. Bu ngeen di def ak client yi, dee leen def ak ñoom lu rafet, parce que client yi ñooy tax ñuy am lu ñuy am, mooy tax ñu leen di fay. Njaay boobu toog ne: "Ah patron, maa ngi jéggalu, jéggal naa la, dem, jàmm na ñooy." Te loolu dafa neex, le respect nga koy won say employé, di ko won nit ñi, dafa am solo, parce que sénégalais bëggul ku néewal doole nit wala di ko. Donc nag lii c'est des conseils qu'on donne, mais souvent day dugg fii génn fii, day dugg fii génn fii, parce que bu dee da ngeen di wax dëgg, man awma dent ak Mame Ndiaye, mais yéen ñëpp yéen a ngi seet ay live am. Ñaata nit la wax ay kàddu yu déplacé si plein live am wala ay employé am, ngeen di si teg bët. Doomu aadama kenn du ko toroxal, doomu aadama kenn du ko tuutil ak lu mu mënti def. Sa employé la, mën nga tëj micro live bi wala xaar ba live bi jeex, nga woo ko ci bureau bi ne ko ni nga defoon bu mu amaat, mu déggal la, mu jeex. Waaye toog ci bureau bi en plein live, 10 000, 15 000 personnes toog: "Mamadou, wal leen ma Mamadou, maa ngi koy gis ci caméra bi, maa ngi koy gis, dama fekk fii, tey lay pare fii, tey na jël." Loolu c'est pas bien. Nañu wante dëgg, loolu c'est pas bien. Ci ay salaire 60 000, 70 000 di tuutil nit baaxul. Donc il faut mu am ku nekk ci wetam di ko dimbali, di ko dimbali. Waaye bu génne sax: "Sama papa waxoon na ma lii, sama papa waxoon na ma lii." Kon papam lu mu ko wax? Moytul sénégalais. Ah, yaa ngi koy moytuloo ñu baax, parce que souvent sénégalais yi ñooy jënd si moom, sénégalais yi tamit mooy tax mu am li mu am. Donc man bokk en personne, man j'ai pas de dent avec Mame Ndiaye ou autre, mais dañ koy wax dëgg, parce que bu defutoon yii duñ ko ko wax. Acharné wuñ ci kawam, man duma ko saaga, duma ko def, aw ma sax, aw ma jot bi nag, mën naa ko nag, mais wax dëgg fa Yàlla duma ko def, sincèrement parler. Mais dañ koy wax rek pour mu xam ne mu xoolaat toogaatam. Bu dee dafa bëgg a nekk benn femme d'affaires, am na ay diamantaires yi nekk Sénégal, kenn mësul dégg ñu wax naka su dul noonu seen employé. Ay diamantaires laa wax, ay diamantaires. Barke Rasulillah, maa xam Sénégal, maa ko maîtriser. Mais nag yenn employé di liggéey ak ñoom ñoo ñàkk gëm seen bopp bi, ñàkk gëm seen bopp, yaakaar ni tamit bu dul ñii duñu lekk, duñu naan. C'est aussi ça, c'est aussi ça. Maa ngi gis sax booy boobu, xaw ma Zaal Mbay, moom it mu ngi def vidéo di xaw fipp. Ay man musuma ñaan benn jeeg 10 000, musuma ñaan benn jeeg. Ma ne ko: "Ah, Yàlla baax na." C'est parce que nag loolu yëpp ca début ba la. Nit mën nga collaborer ak nit, liggéey ak nit si fulla, ci fayda. Bu la bëggee yeb, du la yeb. Man xam personne, xam ngeen ne nit neewul day collaborer Kaliphone di yeb Kaliphone. Man de loolu amul ku nit bu may seetaan ci live ne xaaral ma jël sama tànk bi di ko teg si bopp Kaliphone. Dootoo ko defati. Yàlla na nga nekk milliardaire. Ah, laajal leen ma Siriki, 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 sama ex copain. Ah, laaj leen naar bi animu ay laale nañ fi de. Munoon naa toog fii, lu mu wax ma ne ko nii, mu ne tissooli, ma ne ko pour lan? Ndax xaalisam. Kon Yàlla daf may faat. Yàlla dina yow Kaliphone bi ngay juddu da ngaa xam kii bi may natt sa wërsëg, da ngaa xam kii ñëw di la gololoo, di la def yëfu yabaat foo sa ngay raam ci moom ak di doo ko bàyyi wuti leneen.
Ba ma ko wutijee leneen da boobu ba léegi da ngeen toog fi ne yërëm naa Kaliphone. Dam leen di laaj rek. Nit dina toog jàkkaarloog man naan Kalidé ba muy xam Sidiki la gënoon a leer que ba mu xamatul Sidiki. Ay tey laa gën a leer. Te ça fait 4 mois, 5 mois waxuma ak Sidiki allo. Parce que da ngay gëm sa bopp, da ngay xam ne Sidiki ku dul Sidiki, Yàllaa ëpp doole ñépp. Nga wéeru si borom bi, gëm sa bopp, xam ki nga doon. Bul nangu ku la yab, bul nangu ku la ñaqal fayda. Non sérieux, te loolooy dëgg. Nit da ngay am fulla, da ngay am fayda. Même booy ànd ak nit mu lay jox loolu ak loolu, warul tax mu yab la. Ah, man boog, man dof bi, man boo may jox loolu ak loolu, respect la ñuy ànd. Bu respect mënatul am, nga dox sa dox, ma dox sama dox. Waaw, le respect est réciproque ak koo mënti doon. Man dama tàng, gars yi xam nañ loolu sax si Kali. Mais ñi xamanteeg man ay at yat dañ koy teg si code rek, ñuy doxal nice. Mais boo wàccee code ba rek, ma wàcc code bi, duma la may dara. Sa xaalis ak sa lu mu mënti doon, je m'en fous.